شمس سموسي رأس رؤوسي خير الأنيس بالأولياء.
Nuyoo bu bëgg na tedd muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, jëmale leen ko ci yéen, te di ci jiital kilifa jataay bii di Cheikh Abdoul Fattah Ibnu sëñ Mouhamed Mbacké, wuutu fi sëñ Mouhamed El Fadil mi fi jógee fii, waaye wuutu fi tam sëñ Mouhamadou Lamine, waaye wuutu fi tam Cheikh Moustapha ak njabootu sëñ Mbacké gépp. Kon ñooñu la ñuy jiital ci nuyoo bi, waaye nag teg ci mbooleem kilifa yi fi teew, di ñi nga xam ne ñoo ŋànk regroupement yi nga xam ne ñoo bokk ci ay Bayil Xadim, te Modou Kane tudd leen léegi, duma ci jaaraat. Waaye itam di nuyu nag section Touba bi nga xam ne tey jii ñoo amal jataay bii di jataayub liggéey. Nuyoo boobu ñu jaarale ki nga xam ni mooy soxna Maam Bousso mi kilifa gi, waaye sëñ Diop Makhtar mi nga xam ni mooy président section bi, di sàkku ci ñoom ñu jàllale nuyoo bi ci ñépp. Kon kàddu yu gàtt la ñuy wax, ndax sunu teewaay fii li muy wund rek lañ bëgg a wax. Sunu teewaay fii ñoo ngi ko def ci ndigalul sëñ Mouhamadou Lamine mi jiite section yi, ngir mu xamal waa section Touba ak ñi fi teew ñépp ni liggéey bii ngeen di def ab liggéeyam la, di waar woo xam ni dafa féete ci yéen, ngeen taxawal ko ci. Kon mu bëgg leen a xamal rek ni mook yéen yéen a bokk tool bi. Loolu mooy sunu teewaay. Kon sunu teewaay jëmmal sëñ Mouhamadou Lamine ngir ngeen xam ni lii ngeen def, moo xam section bi la, moo xam sous section yi ko séq, waaye daayira boo xam ne mi ngi ci biir section Touba, waaye nag membre bu dakk carte, na nga xam ne ba ngay dagg carte, liggéey bii nga tudd dugg, kii sa jëwriñ mooy sëñ Mouhamadou Lamine, kii sa wasila nag mooy sëñ Moustapha. Loolu moo war a reer. Kon loolu moo tax sëñ bi yabal ko, yabal li nu fi gis nag te war ko koo nettali, sedd na suñ xol, ndax li mu santaale la, ndax liggéey bi xam ngeen ni ndigalu Cheikh Moustapha la, waaye ba mu ko joxee da koo teg ci ay charte, ci ay texte, lu ñuy wax statut ak règlement intérieur, te jataay bii bokk ci. Kon nag bu ngeen defee li leen sant ci daayira yi ba mu noppi, def li leen sant ci ñaari sous section homme ak femme, ba teg tey jii li leen sant ci section bi ci at mu ne ngeen koy def, kon wàcc ngeen ci digganteeg li leen sant ci liggéey bi te ñu yaxal ko ci texte yi. Kon ñu leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Liggéey bi rafet na ci wàll yépp, ndax liñ fi waroon a xam wax lépp xam nañ ko, ndax li war a xam mooy section Touba ñaata daayira la, 107, mën naa ko wax sëñ Bare. Effectif bi ñaata la, 5000 yu tegal, 6000 yu tuuti manqué tuuti. Waaye lan lañ réalisé ci at mi, 77 millions. Loolu mooy liñ mën a xam liñ soxla ci jataay bii. Li ci des ay jataayu jàngat la. Loolu lan moo ci am ay faiblesse yu ñu war a defaraat pour déwén mu gën a yokku loolu, te loolu fii lu place am. Kon section Touba noo ngi seere te di ko jottali seen ni wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na, suñu xel dal na ci yéen, suñu yaakaar dëgër na, parce que Touba nanu yëg ni dañoo am mission ci liggéey ay Baay Xadim bu weesoo def ndigal li, waaye dañoo xam ni ni Touba nekkee capitalu yoonu murit, noonu la section Touba nekkee njiitu ay Baay Xadim. Mooy section bi gën a mag, mooy section bi gën a yaatu, waaye mooy section bi nga xam ne mooy jiitu yeneen section yi topp ci. Bon dafa war a xam ni nu mu doxee rek noonu la yenn section yi doxee. Ni ngeen doxee nag macha Allah rafet nañ ko. Ñu leen di waxaale itam ni ñu ngi teewaale nag aussi mbooleem yeneen section yu sori yi, yu mel ni ay Ziguinchor, Tamba, ñoo ñëpp itam sama jëm teewal na leen. Kon daal vraiment rafet nañ liggéey bi, suñu xool sedd na ci.
Sant nañ, dañu ñaan Yàlla ci barke Cheikhul Khadim, sunu borom yàggal fi Cheikh Moustapha, amal ko ak bëggam, defal ko lu kawe njortam ci lim bëggal boppam ak lim bëggal taalibe yi ak lim bëggal askan wi. Waaye ñaanal ko njabootu sëñ Mohamed yépp, waaye ñaanal ko waaye ay Baay Xadim yi yépp. Sant nañ, gërëm nañ. Lu manqué ci kàddu gi sunu ci ñun la, waaye mate na ci sëñ Mouhamadou Lamine. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الرؤوف الرحيم محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه أجمعين. Barke Cheikh Moustapha Mouhamed Mbacké. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki taalibe yi fi teew yépp, noo ngi leen di siyaare bu baax, di jiital ci siyaare bi ak ñaan yi ki nu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké. Ñu ñaan na ñëpp ñaan, Yàlla na ko sunu borom yàggal, Yàlla na ko Yàlla wéral, Yàlla na Yàlla fab mboolem xeeti paj aajo yépp teg ko ci loxoom, mu faj suñuy aajo, faj aajo julli yépp ci barkeb Serigne Touba. Noo ngi siyaare bu baax Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbacké suñu jëwriñ ci kaddu yu baax yi nga xam ne moom la ko Serigne Cheikh Mbacké Dieng jottali ko mbooloo mépp. Naka noonu Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké mi fi bàyyeekoo léegi, noo ngi siyaare itam Cheikh Abdoul Fatah mii nekk ci jataay bi, te loolu lépp di ay tawféex yu kawe. Di siyaar soxna Maam Boussa Mbacké almuridatu sadiqatu, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko lool, li mu bëgg liggéeyal Cheikh Moustapha Mohamed Yàlla na ko amee ni mu ko bëgg. Kasaalika bàyyi Serigne Diop Maxtaar mi nga xam ne moom la nu sëriñ bi booleel, ma ne maa ngi sàkku ci mbooloo mi, bàyyi Serigne Diop Maxtaar na ko ñëpp maase ñaanal ci barke Cheikh Moustapha Mohamed, liggéey bi mu yóbbu ko foo xam ne musu fa àgg, te na ànd ko ak moom nag, ndax moom bu nu amee ngërëmam rek am nañ ngërëmal sëriñ bi. Noo ngi siyaare sëñ Muudu Kanta mi jiite mbooleem sous section bi nga xam ne mooy am mooy wàllu góor Yàlla yi ak jawriñ yi nga xam ne nag ñoo jiite liggéey bi ak fu ñu fa mën a ne ak ñi topp ci seen gannaaw ñëpp noo ngi leen di siyaare bu baax. Xam naa waxtu yu gàtt na, waaye kon daan ci xóot lool. Waxoon naa ko lu mel ni daaw wala daaw jéeg biñ fi mujjee daje, lii mel ne ay jawaïs di ay ëddi yu tànn lenn ci mbooloo mi jox leen ko, na ñëpp jàpp ne mi ngi mel ni kuñ tànn imaam ci jàkka ji rek ne ko doxal mu jiite ñëpp ne ci gannaawam. Kenn ku nekk fa nga toog bul sikk sàkk ne soxna yi ak jëwriñ yi doon jox léegi yooyu ñu leen doon jëbbal na nga jàpp ne ci sa loxo lañ ko teg. Waaye jàkka mënut a ñàkk ilimaan rek ñu tànn ko ne ko doxal. Waaye man de rafet naa njort ci ne mbooloo mi mépp ak taalibi Cheikh Moussa yëpp ak fu ñu fu mën a ne, kenn ku ci nekk aajowoo nga sargal, aajowoo nga ñaanal, aajowoo nga jàppale, aajowoo nga dimbali, ndax Cheikh Moussa rek lañ bëgg, Cheikh Moussa rek lañ sopp. Kon lii ñu def léegi jëf la ju rafet rafet rafet. Kon nag li ma ci tënk ci kàddu yi moo di nu góorgóorlu wat baax, fetli war sunu laxasaay bu baax, te xool kin àndal te ne ko dan te dund ko nag, ndax li ñuy wax xudwa wala uswa mooy royuwaay. Cheikh Moussa Mohamed mooy sun lépp, waaye mooy sun royuwaay. Kon rek maa ngi fàttali mbooloo mi nan ko dund bu baax a baax. Dund gi nag weesu nekk ci ndigalam li rek, te la ca jiitu mooy Ahibahil Khadim di liggéeyam bii nga xam ne nee na mooy bi muy jumtukaay bi muy liggéeyal Sëñ Tuubaa, te nun la koy àndal. Kon nan ci nekk nekkin wu wóor woo xam ne ku ci ne daayira ba nga féete lu ruqe ruqe, lu mbooloo ma niru niru lu néew te néewut, na nga fas yéene yow saw doxin boo wéetee nga xalaat ne ah waaw man ndax bu ñëpp defoon ne man li Cheikh Moussa bëgg ci Ahibahil Khadim ndax dana ko am. Loolu daal kenn ku nekk na nga ko bàyyi xel ci say teewaay, ci say jëf, ci say wax ak sa lépp rek. Nan fexee melokaan woow yi te téye waat liggéey bi nag. Moom nag neex naa àndal, waaye it naqari naa àndal.
Li tax mu neex a àndal mooy lu baax rek la bëgg, moom la bëggal ñëpp. Li tax mu naqaree àndal, daa tege ci aw yoon woo xam ne ku ko wàcc yaa xam fa nga jëm de, waaye moom am na fu mu jëm, te it ku mu àndal foofa la la jëm. Loolu moo tax mu neex a àndal, naqaree àndal. Waaye war nañoo bàyyi xel yii may bëgg a wax ci képp ko ànd ak moom, mooy war ngaa jub kocc. Kenn ku ne ci nun na xoolaat boppam, lépp loo xam ne fa mu nekk, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam kuy sëy la, moo xam ku amagul borom kër la, moo xam kuy liggéey la, moo xam ku liggéeyut, ak ku mën a doon, waaye yaa ngi sol mbubu mu weex di tegoo kol gi, na nga fas yéenee sax ci ak jub ba fépp foo ne wala fépp foo jëm wala lépp loo nekk, boo sañoon bala nga nopp ci loola, boo siggee rek gis Cheikh Moussa mu taxaw sa wet. Loolu moo di jub. Kon ku ne ci liggéey bi doonal ko jub, ndax lu mu bëgg la, lu mu fonk la, lu muy digle la, te nii ma ko waxee yéen a ma ko gën a xam. Waaye ku ci nekk itam war ngaa am jàmm. Jàmm Cheikh Moussa bëgg na nu am jàmm. Lii may wax daa xat, waaye kon naa leen ci andil benn par benn, andil leen ci ay misaal yu bare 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 ci yi ma leen di wax nii, yoo xam ne da ko def ñu gis, mu wax ko ñu dégg. Jub ak jàmm, nañ doon nit ñu jub, di nit ñu am jàmm. Kuñ gis wan la jàmm, may la jàmm. Kuñ gis wan la jàmm, may la jàmm. Mu nekk suñu jëmm yi, ku nu xoolit du gis suñu dara lu dul waaju am jàmm nga ne rek. Moom foofu la nekk de, wallaahi laasim foofu la nekk. Saa nafxin bila darari, jàmm dong moo nekk ci moom. Kon nan jàpp loolu bu baax. La ci des mooy nan dëggu. Baat boobu da koy faral di wax, dëggu, ndax nit warul ni fii ne faa, kenn xamul foo féete. Muzabzabiina bayna zalika, la ila haulaai wala ila haula. Dégg nga, sol wajhayni baaxut. Nit day am lu mu gëm, day am lu mu téye, day am lu mu dëgmal, day am lu mu xeeme. Noonu nag kon nañ téye Cheikh Moustapha, nañ ko gëm, nañ ko dëgmal, nañ ko téye, te nañ ko xeemam, te loolu danoon doy sëkk, te loolu ëllëg lañ koy xam, te daañ la ci ëpp dañ ko xam fii. Kon nañ dëggu itam bu baax. Beneen ba nañ ànd ko dal. Nit ku dal la. Bu ngeen àndee sax dugg ci mbooloo, du bëgg nga naan may leen ko, may leen ko sax bëggul ku koy wax. Day def tekk rek ba am fu mu jaar rek mu teg tànkam. Loolu mooy ak dal. Kenn mësu dégg ci àdduna lu yëngu nga dégg ko ca len lu dul lu baax rek. Dal rek, lépp loo mën a gis ak loolu mën a nuyu, amaloog dal rek. Ndax dañoo wax ne booy wut Yàlla ban teg ci yoon wi, dana bari loolay njoos. Njoos, xam ngeen njoos. Boo dee def nag, boo tegee ci yoon wi, ku la njoos nga dëpp dàq ko, fay yu delluwaat, duñ ne daw, duñ ne loo àgg de, waaye da nga yeex a yegg. Kon nag njoos yi nañ ko muñ te fas yéene xool sëñ bi rek te xam ne dara du na ca fekk. Kon nan am yooyu yi ma wax, muy jub goog yi, muy jàmm jooj yi, muy dëgg goog yi, muy dal goog yi. Waaye ba ma koy tëjee nag mooy dëgër këcc, dëgër nag. Nit du yox yoxi de. Gaa yi baax yi fi nekkoon, liñ bëggoon doon ko wut, yox yoxi mayu leen ko. Dañoo amoon li ñuy wax as-sabaat, dañoo dëgëroon. Ñu toppoon sëñ Touba, topp Cheikh Moustapha ba ci jamono yi, ba ci kii nu yaakaar moom Cheikh Moustapha Mohamed, ku ko yaakaar war ngaa doon nit ku dëgër, koo xam ne lépp loo nekk seet ko ba xam ne lii la, loolee day sunu borom rek nga cee xool, te kenn mënu la caa jële. Te loolu nag mooy sax ci ndigalam yi rek ak wattu ndak tereem yi. Bu yàggul nag nee na ma Moustapha, bis ñu toog am yi ñuy waxtaane, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma xam nga lu di laxasaaye? Ma ne ko laaj naa la ko Mbàkke, ak laxasaay yi ñuy takk. Mu ne ma ak laxasaay mooy sax ci ndigal tey wattandiku tere. Nee na képp koo xam ne liñ digle yaa ngi ci, na la wóor ne yaa ngi takk ak laxasaay. Laxasaay gi ñu takk ci biti di ko gis nag mooy bu saayir bi, waaye dëgg dëgg laxasaay gu baatin mooy lu ñu digal nga def ko, lu ñu la tere nga bàyyi. Moom nag wan nañu yoon wi, la tàmbalee ci Rasulillahi ba ca sëñ Touba ba jëmi tey jii, lépp lu fi baaxoon insha Allah dana ko teg suñu loxo yi. Gàmmoo ngi nii, gis ngeen na mu koy defee ak na ko sëñ Touba fonke woon. Magal Daaru Xudoos ngi nii, gis ngeen ni mu koy defee ak na ko Cheikh Moussa fonke woon, Serigne Cheikh Mbacke fonke woon ko ak ñi fi jaaroon ñëpp. Gis ngeen itam yeneen yi fi topp yëpp. Waaye nag mi ngi joxañ tam dina woon, ndax bu yàggutoo liggéey bi mu nu sant muy ran-ran bii ab joxañ la de, ab joxañ la laa wax. Dama ne bu ne woon tey raay bi laa soxla, man na maa wàcc Serigne Touba ne bu ne woon waxal bay Serigne Diop Makhtar ne ko section Touba damaa bëgg ñu andil ma raay bi, billaahi wat naa ne ñëpp lañ nekk ci loolu. Kon nag ab joxañ la de, raaraay bi ab joxañ la, ndax boo ko neexoon tey mu ne ab raay laa soxla, te man na maa waat ne bu ko waxoon daañu ko andil. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir, xalifa général des mourides, Ak Serigne Ahmadul Mokhtar, xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha di borom penc mi mu nekk, ak seen jawriñ Serigne Cheikh Mbacké Madina, ak Serigne Abdourahmane Mbacké, ak Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké moom Serigne Mohamed Mbacké. Di nuyu itam bu baax soxna Maam Bousso Mbacké. Nuyoo yooyu nag ñu di ko teg ci loxol Serigne Abdoul Fatah moom Serigne Mbacké Mohamed, mu jot ñu ko kilifa yi nga xam ne moom lañ wax noonu. Moom itam mu jël nuyoo boobu teg ko ci loxol magam Cheikh Mouhamadul Falil mi nga xam ne gis ngeen ko teew si woon na ci jataay bi, ay yitte dab ko, mu jox ko ndigal mu toogal ko fi. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, di jaajëfal Seexal Xadiim bu baax, ñu jël kàddu gi ci turu sëriñ bi di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké Mohamed. Te loolu mooy kàddu yi cant yi nga xam ne moo jóge ci jëmm ci teew ji di sëriñ Abdul Fatah, nga xam ne moo yóbbaale kàddu section bi. Kon li ñuy wax, dañuy jëkk a wax kàddu sëriñ bi. Mel ne buñ jëkkee wax kàddu section bi itam dañ ko ci barkeeloo rek, waaye sëriñ bi kàddu sëriñ Abdou Fatah la ñuy jàllale. Sëriñ Abdou Fatah, maa ngi jël nuyoo bi ci turu bokki taalibe yu baax, yu jàmbaare, yu am ngor, yu am diine, waaye itam ñu am pëseef ci li nga xam ne mooy bëggu sëriñ Moustapha Mbacké Mohamed. Te sëriñ bi wax ne naa ko dox diggante ma moom ci wàllu liggéey bi, nekkal ko fi, ànd ko ak soxna su tedd di soxna Maam Bousso Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. Bala may dugg ci discours bi nga xam ne moom la secrétaire général bi liir léegi, tamit lu daw yaram lool, ndax millions yi toll noonu te li ci ëpp lépp ci yitte nit yi rek la delluwaat. Loolu néew na wax dëgg Yàlla section bu ñu koy dajalee. Kon ma ci ndokkeel section bi ñëpp, di ci ndokkeel secrétaire général bi ak ñi mu ko àndaloon ñëpp. Waaye itam nag ci biir liggéey bi may leeral ne Sëriñ Abdou Fatah, sa mag bu baax ji di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nga xam ne moo jiite regroupement des sections yi yëpp, yëpp la ne fi Serigne Cheikh Mbacké Dieng mi nga xam ne mooy secrétaire général bi, te liggéey yi moo ko yoree. Dégg nga témoignage yi nga xam ne moom la def ci section bi. Loolu itam moo tax rek ma bëgg ñu may ma ma delloowaat ko témoignage yi nga xam ne moom la section bi def te nu ànd ko ak ñoom. Balay booba itam ñu xam ne regroupement yi, juróomi regroupement yi nga xam ne mooy confédération ay bàyyi Xadim li nusrati diinul xawim, ci rapport bi dégg ngeen ni ko Serigne Moustapha Kamal Dia waxee, tudd na ci yoonu négo ji bi, tudd ci këru soxna si. Loolu lépp nag ñu xam ne nun ak juróomi regroupement yooyu ñoo ko ànd, ñoom ñëpp kenn ku nekk def na la ko ci war. Ginnaaw bi Cheikh Mouhamadou Lamine joxee ndigal jëkke ci moom ci boppam, def ci wàllu, def ci defal ci boppam ci liggéey xaalisu boppam, waaye itam jox secrétaire général ndigal mu def ci yëfi mbooloo mi nga xam ne ñoo bokk liggéeyu regroupement de section ay bàyyi Xadim. Kon ñu jëkke cantuk Cheikh Mouhamadou mi jiite regroupement de section ay bàyyi Xadim, waaye itam di ci teg nag Baye Serigne Mbacké Gueye Ngàcc, di ko sant bu baax, di sant jëwriñam Serigne Ndiaye Gueye mi nga xam ne moom lañ ñu booleel. Serigne Ndiaye ñu ci mbaar mi ànd ak kilifa yi yëpp.
Waaye noonu itam nañu jàppe ci liggéey bi nga xam ne moom la secrétaire général bu biir sànq. Bu ñu demee ci waa Ansaaru Diine, waa Ansaaru Diine itam Serigne Modou Mbow moom ak ñi bokkal waa Ansaaru Diine ñëpp kemtu laay liñ ma lépp def nañ ko ci. Naka noonu itam waa Jamaatul Muridina Saadiqina ñoom itam noonu lañ def, li leen ci war def nañ ko ci, fu nekk ànd nañ ci ak ñoom, fekk nañ ñu fa ñu doon liggéeyee, def ci seen wàllu bopp, te teewul daayira yi fenn fu nekk bokk nañ ci te bañ a quartier ba nekk. Bu ñu fa jógee waa diaspora bi ci njiital Serigne Bara Sall ak ñi bokkal liggéey bi ñëpp, ñoom itam noonu la ñu def, liñ ci war a def def nañ ko ci. Kon rapport bi ñu xam ne li Serigne Moustapha Kamal doon liir, ñoom ñoo ñi kenn ku nekk def na ca lam ca man. Kon jërëjëf jëf, Serigne bi am fay, Yàlla mu fay leen ci loolu. Ma dellusiwaat nag ci section ay Baye Khadim bu Touba, di dellusiwaat rek di jël ay kàddu yu cant di ko jaarale ci soxna su tedd si ak mboolem ñu bokkal liggéey bi, te muy tànn ay ndaw di ko boolee ñun, muy soxna ñaana ak soxna Mbène Dieng ak soxna Bese ak xaar ak ñeneen ñi nga ànd ak ñoom, ak soxna Ndégué ak ñeneen ñi ànd ak ñoom ñëpp. Ñoom itam waxtu wu nekk guddeeg bëccëg, waxtu wu ne leen jóg leen ñu jóg, xamuñu naaj ñu xamuñu ñu ngi taw. Naka noonu itam Serigne Modou Kane ak président yi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi ñëpp, ak secrétaire général bi ak ki yore finance bi muy Serigne Moustapha, ñu ngi leen di jot di cantu gënu sant ci jàpp ci liggéey bi. Waaye itam nag ni ma ko waxoon ba may tàmbali ci posture bi nga xam ne moom la section bi am na ko, wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na ci guy. Di sant mboolem commission yi, commission yëpp mën naa ne bu ma waxee Serigne Moustapha Dia Kamal mi nga xam ne mooy coordonné commission yëpp, mel na ne kon commission yëpp ñu ngi ci biir liggéey boobu. Ginnaaw Yàlla bu ñu amee ay résultats yu mel nii yéen la. Kon nag Serigne Cheikh Mbacke Dieng, maa ngi lay seereel yow mi nga xam ne yaa teewal Cheikh Mamadou Amine ne section Touba day wax dëgg Yàlla guddeeg bëccëg seen lépp lenn rek la ñuy déglu, te mooy sëriñ bi, te lu sëriñ bi wax rek ñu def. Loolu mooy nga xam ne moom lañ fas yéene di ko def. Bu dee ci wetu ndigal yi bàyyi ko ci sëriñ bi, Sëriñ Abdou Fatah, ni ma ko tege ci loxol sëriñ Cheikh Mbacke Dieng noonu laa koy tegewaat sa loxo ci wàllu liggéeyu sëriñ bi guddeeg bëccëg. Loolu rek la ñuy déglu, ndigal li lenn la, waaye dafa séddale ko ci ñaar nag. Bu dee ci pàcc yi nga xam ne moo jóge ci section yi, mi ngi jaar ci sëriñ Mouhamadou Lamine, jaar ci Cheikh moom sëriñ Cheikh Mbacke Dieng ñëw ci ñun. Bu dee ndigal yoo xam ne sëriñ bi moo ko joxeel boppam, da ko jaarale ci ñun, ñu jàllale ko ci mbooloo mi. Waaye gàcca ngaalaama section ay Baye Khadim bu Touba, li leen war ci diggante yaar yooyu yëpp matale ngeen ko. Sëriñ bi am pay, Yàlla mu boole ñu pay lu kawe suñ njort ci liggéey bi. Suñ xol sedd na ci loolu. Buñ fi toogoon ba bu sedd itam du ma mën a wax lu weesu xol bu sedd boo xam ne itam fu wér laa ko teg, ndax du benn yoon boo xam ne liggéey yi jàll lépp waxtu wu nekk fu ñu nekk ñu fekk nu fa, soxna yi dinu fekk, soxna maam bu sa ñëwal boppam ci yoon wi ba nekkee fan doon sécurité mu ñëwal boppam, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Buñ leen laajee ñu jox nu, buñ leen liggéey loo ñu jóg ngir Yàlla jëmi Sëriñ Moustapha Mbacké Mohamed. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, ñu ngi leen di sant bu baax. Tax ngeen noo dalal xel, suñ njort itam rafet na bu baax a baax a baax, gën ngeen noo ñeme loo itam ci liggéeyu sëriñ. Kon sëriñ Abdou, loolu mooy kàddu seere yi nga xam ne moom laa doon def jëmale ko section yi Baye Khadim bu Touba, di ko seereel sëriñ Cheikh Mbacke Dieng ak Baye Sëriñ Mbacke Gueye Ngaaj nga xam ne ñoo jiite liggéey bi. May dellu si waat nag ci li nga xam ne rek moo nekk suñ kanam, li jàll lépp rafet na, suñ xol sedd na ci. Ma dellu si waat nag di leen xamal na de sëriñ bi de waxtu wu ma toogee fi moom, man ak ñi may àndal benn benn yëpp di fa dem, contrat bi may yeesalaat, te benn contrat man signé woon naa ko ak moom keroog ba mu joxee liggéey bi, waaye yeesalaat mooy fas nañ yéene de lépp loolu wax, lépp loolu wax ñu def. Te loola bu ñu koy wax suñ jëmm ji taxul, ñun bokkal liggéey bi ñëpp tax ñu ko wax. Kon nag ñu xam ne Liggéey baa ngi ci sunu kanam. Nan fas yéene feddi liwaat suñuy laxasaay, tàmbalee ko ci waajtaayu màggalu 4 mars gi nga xam ne moom lañ jëm, di bis bu màgg. Sëriñ Moustapha Bassirou Lo jaar na fi, ñeneen ñi di ko jël kàddu ñëpp jaar nañ fi, waaye tawfeex gi nga xam ne moom lañ am nag, liggéey boo xam ne ndigalul Sëriñ Tuubaa la woon, mu jaarale ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha, bokk ko ci ndénkaan yi nga xam ne si moom la mujj a dénk sëriñ bi, te suñ borom mi dimbalee dimbale ko ba lam ko dénkoon lépp mu def ko, suñ borom tawfeexe la nu am ca benn lenn loo xam ne dañ koy fàttaliku. Loola war nañ ca am fay am fayda waxtu wu nekk luñ ko def ren, bu déwénee nu def lu kawe njort loola. Ndax jumaa ji bi ko Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké di tàmbali wuute naa ak léegi, te lu ne la ca daj, lu ne la ca daj, lu ne la ca dégg, te teewul suñu borom mi dimbale dimbali ko ba mu réussir. Kon nag bu nu Yàlla toofeexelee nun di ko fàttali, war nañ cee nangoo sonn, war nañ cee def sunu alal, war nañ cee nangoo dégg luñ ci dégg rek, war nañ ko mën a muñ ngir Yàlla loola. Leneen li ci des tegu ci muy sunu borom xaasale nu la ci dajeek Cheikh Mouhamadou Moustapha bi sunu yaakaar, sunu wasila. Te kenn ku nekk bu daan bu masaan soxla sëriñ bi danaan jóg fii dem xomaat fekk fa sëriñ Tuubaa. Te noonu lan lañ doon wut rek la ñuy wut, lañ doon wut mooy ngërëmul Yàlla rek lañ doon wut, lu jaaral ko sëriñ bi ñëw ci ñoom. Te loola rek la ñu sàkkuwaat ba léegi, suñu borom may nu baaxee nu Cheikh Mamadou Moussa bi ñu fekk suñu boole kooku yendoo màggal fàttali ko bis boobu, gontu ko siyaaru ci. Kon war na noo gën a góorgóorlu bu baax. Wàllu addi yi itam, addi yi ci sa diggante sam sëriñ, sëñ Moussa Bassirou Lo wax na ko, ñoom Cheikh bi ñoom wax nañ ci, lu ne wax nañ ci, waaye du doy, du doy. Lépp luñ mën a def suñu diggante ak sëriñ ba te Yàlla rek a tax, bu nee foofu daan xam ne deful woon dara. Kon nag nan doole góorgóorlu ci addi ji. Addi ji nañ ko fonk, kenn ku nekk lam ci joxe woon daaw mu fas yéene joxe waat lu raw loola, te teel koo joxe te yóbbu ko ci trésorier général mu sëriñ Moustapha Dia, dina ko dagal reçu. Lu jëpp lu jëm ci wàllu addi ji noonu lañ ko defee. Nañ dem ci président daayira, président daayira ànd ak seen secrétaire, daañu ko yóbbu ci finance, finance bi dana ànd ak moom yóbbu ko sëriñ Moustapha Dia, dana leen daggal reçu bu dee lu jëm ci wàllu àll boobu. Leneen li ci des na woon université bi, sëriñ bi joxe na ci ndigal, jox na ndigal sëriñ Mouhamadou Lamine, sëriñ Mouhamadou Lamine wax na sëriñ Cheikh Mbacke Dieng, Cheikh Mbacke Dieng woo noonu ne sëriñ bi joxe na ndigal, moom itam kenn ku nekk lam ca joxe woon daaw na fexe ba joxe waat lu ëpp loola, nañ ko def. Beneen bi ci des ko moo di sëriñ Fallu bi mu fi taataan jóge baat la ne wax ne ma jaayante gi nga xam ne moom lañ doon def ci école bi nga xam ne moom la sëriñ bi tàmbali ci Jannatul Naïm, moom itam koo ci xam ne jaayante woon nga la nga jaayante woon na nga ko def. Boo bu fekkee jaayante ko woon na nga jaayante te joxe sa tur ak sa numéro téléphone ak daayira ba nga nekk, ñu fexe ba sëriñ Fallu jot. Loolu mooy li nga xam ne moom laa doon jottali. Munu bala may jeexal nag faaw ma sant section yi nga xam ne ñëw nañ fi. Sëriñ Fallou, sëriñ waa Taïf, sëriñ Moustapha Lo ñëw na ànd ak sëriñ Dame Lo. Bu fekkente ne Njaaréem la itam, sëriñ Cheikh Mbacke Dieng moom dafay teewe ñaari la def ñëwee. Bu njëkk bi mooy yónneentu Cheikh Mamadou Lamine Bara, waaye nag mu présenté waale ci waa Njaaréem. Ba tey itam xam ngeen ne Touba ca kanam jëf ju rafet ji nga xam ne jëf nañ ko ak ñun, loolu itam ñu ngi ci soññ suñu bopp, di ci soññ bépp membre boo xam ne si yaa ngi bokk section yi bàyyi xel bu Touba, fi jaayante yi nekk, fu lu reçu Touba ci kanam nekk, la nga mën nga def ko ca ngir gis ngeen li nga xam ne si lebal nañ ko ci. Kon nag nañ ci jàpp bu baax. Ñu ngi dellu si waat di jottaliwaat kàddu Cheikh Mouhamadou Abdoul Fatah, Serigne Abdoul Fatah, mu wax ne Serigne bi nee na sant nanu, gërëm nanu, te loolu rek mooy li nga xam ne moom lañ doon wut. Serigne Abdou itam sant nanu lu baax, ñoo ngi ñaan suñu borom defal la ak wér, may la kàttan ba li nga bëgg a liggéey suñu borom may la nga def ko te ànd ko yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
لك خطابي يا خريب يا مجيب.
لنا. يا ذا الصراط المستقيم هب لنا يهبطنا من قبلنا.